Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, yéen ñi bàyyi xel suñu seen YouTube bi. Gannaaw ban leen leeralee lan moo sabab tabaski ak lan moo sarti rendi xar min war a jënd, yan sart moo ci war a daje ak naka lañ ko war a rendee, ñu ñëw leeral leen lu aju ci mbirum julli gi ak bisub it bi, liñ ci bëgg ak guddi googu. Waaye bala maa wax loolu, damay njëkk a leeral ne li nga xam ne maanaam moo di tabaski, ma leeral laale mbokki jullit ñi, kenn mënu koo bokkaate ci ak njëg. Mooy tey ji ñaar ñoo xam ne dañoo bokk génn kër, bokk ndey ak baay, ni ki ay góor, kii mënta joxe 10,000, kii joxe 10,000, ngeen jënd am xar. Maanaam tabaski kenn mënu koo bokkaate ci njëg. Ànd bokk joxe, kii joxe xaalis, kii joxe xaalis, ngeen bokk jëndum xar, loolu ku ko def amoom tabaski. Tabaski moom yow yaa koy jënd yow képp, yow ci sa jëmmi bopp. Boo ko mënul nga bàyyi, ndax boo ko mënul wàcc na la. Léegi nag bokkaate ci ab yool moom mën naa nekk. Nit ki mën naa jënd am xaram, am ñum ca yéene waale ca yool ba, te ñooñu danañ am yoolub ku tabaski. Loolu nag ñetti sart lañ ci sart. Mooy ki nga yéene waale ci tabaski mi na doon sa mbokk, kon ab jàmbur génn na. Doon koo xam ne yaa ko war a dundal, ni ki sa soxna. Am na ñu wax ne sax mën naa doon dund goo xam ne dunduk coobarewu la, yaa ko waroo koo dundal, waaye yaa koy dundal ak donte yaa ko coobarewu. Am na ñu wax loolu. Ba ca topp tamit mooy na doon koo xam ne yéen a bokk génn rëddu kër. Kooku boom boo dee rendi sam xare yéene waale ko ca yool ba, dana am yoolub ku tabaski. Waaye sax bu boobaa doonul yool boo xam ne ca dalay jox ci xaalis ba wala déedéet. Kon loolu maanaam lu ci mat a bàyyi xel la. Kon na doon sa mbokk, doon koo xam ne yaa ko war a dundal ak doonte dunduk coobarewu la. Bu dee sa soxna dañ koy jàppe sa mbokk, moo tax loolu la ko lislaam di jàppe. Bu dee ba ca topp mooy yéen a bokk génn kër. Ñetti sart yi bu ci dajee, yow boo tabaskee, tabaski ma baax, maanaam boo ko yéene waalee ca yool ba dana baax. Wa ilaa te loolu mën nañoo ëpp juróom-ñaari nit. Am na ñu wax ne juróom-ñaari nit, am na ñu wax ne mën na koo ëpp. Li ci des tamit mooy bu fekk man nit ki nag, man lu mel ne mën ngaa jënd ñaari xar, daan na xar mi moom moom laay tabaski, waaye xar mi ci des dama ci yéene waale mboolem jullit boo xam ne amutum tabaski. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Waaye nag bu boobaa doo ci dugal sa bopp. Heure boo ci dugalee sa bopp moom, nga xam ne yow moom yaa ko fas yéene tabaski, faaw dañuy sart nga boole waale ci ñetti sart yi. Waaye nag bu dee xar mi da nga koo jënd ngir yéene ko tabaski jullit ñi amul tabaski wala ñi ko am sax, bu boobaa te boole woo ci sa bopp, bu boobaa moom mën nga cee yéene waale ab jàmbur, mën nga cee yéene waale koo xam ak koo xamul, mën nga cee yéene waale ku ñàkk ak ku am. Dañoo wax ne boo jëndoon am xar daan ne xar mi yéene naa ko rayal ñi nga yéene naa ko rayal jullit ñëpp, ak donte ña nga ca yéene sax ñu am xaalis lañ mën a tabaski, du tee moom ba tey boo leen ci yéene waale tabaski maanaam dana leen wàcc. Am nañu maanaam loolu la borom xam-xam yi wax. Léegi nag fi nu wuutee mooy ndax ñooñu dañuy sart nga xamal leen ko ne leen yow yaa ngi leen tabaski waaleel, wala duñ ko sart. Am na ñu ne jërut nga leen koy wax, duñ ci sart ci nga xamal leen ko. Kon loolu xam nañ maanaam loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñi nga xam ne tamit dañuy jëndal seeni soxna tabaski, loolu nañ ko xam bu baax te bàyyi ko xel. Tabaski niñ ko sunnaalee ci góor gi, noonu lañ ko sunnaalee ci jigéen ci. Fi ñu toll nii jigéen xar ma borom këram di rey matukum tabaski moom. Moom ci boppam boo amee xaalis wala maanaam mu man ko dafa war a tabaski, waaye tabaski sa soxna amul fenn. Loolu nañ ko xam. Ak donte nag mën nga koo yóbbaale ca yool ba ni ma la ko waxee woon ci yéene ji, waaye tabaskil ko nag maanaam mooy jënd am xar yéene cee tabaski, yéene mu tabaski waale ci moom. Te fekk sax du caagi ne da nga koy jubloo yéene waale ca yool ba, waaye da nga koy jubloo wax ne moom tamit dafa tabaski ni amum xaram. Loolu boo ko defee li nga def baaxul. Kon jigéen ñi ku ci amum xar da nga war a tabaski. Sunna lañ ko, dañ koo sunnaal ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci képp koo xam ne ab jullit nga doon gor, moo xam góor nga nag wala jigéen, même xale bu ndaw sax boo amee alal, lu mel ne jirim bu faatu, bàyyam faatu bàyyil ko fi alal, alal jooje dañ cee war di génn tabaski. Ab dof sax boo amee alal dañ ko war di génneel tabaski. Jigéen ñi dañoo yaakaar ne ñoom waruñoo tabaski, te ñoom dañoo war a tabaski ni góor di tabaski noonu lañ war. Da nga gis kër goo xam ne dañuy jënd ay xar ba mu yàgg ñu naan xar yi dafa bari ndax ñi dëkk ci kër gee bari. Léegi lenn li nañ ko def xaalis, ñenn ñi mujj duñ jënd xar ndax diw jënd na xar. Diw bu jëndee xar boppam la tabaskil de, yow moom tabaskilu la. Kon loolu ngeen bàyyi ko ci xel bu baax a baax. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne dundal nga guddik xiit.
Sab xol du dee bés ba nga xam ne xol yi dañuy faatu. Xol bu guddik xiid nag mooy guddik bu nee suba la tabaski ak bu nee suba la korite. Guddi googu guddi gu baax ci jaamu Yàlla la. Guddi gu goo xam ne guddi gu màgg la. Moo tax yonent bi ne képp ku ko dundal sab xol du dee bis ba nga xam ne xol yi dañuy dee. Kon guddi gu am doole la. Ndax yonent bi sallam ba muy wax ne am na guddi yoo xam ne kenn du ci delloo ak ñaan, mooy guddi yi nga xam ne ñoo gën. Guddig ajuma ca la bokkoon, ak maanaam guddig ñaari xeet yi, yooyu ca la bokk, guddig ajuma ak maanaam guddig korite ak gi nga xam ne maanaam mooy guddig tabaski ak maanaam guddig laylatul xadar, yaakaar naa ca la bokk. Guddig nisfu saxbaan googu tamit guddi la goo xam ne guddi gu baax a baax la ci képp koo xam ne maanaam danga koy maanaam baax na ci ñaan ak jaamu Yàlla ak dundal ko. Kon nañuy dundal guddi xiid yi bu ne suba la. Ba noppi tamit tabaski ngeen jubli ci ak jaamu Yàlla, bañ cee jubli puukarewu ak jaay alal ju bareeg yooyu yëpp amul solo. Képp ku ko def te Yàlla rek tax, ni ko yonent Isa waxee ci hadis boo xam ne yonent bi sallam moo wax ne képp koo xam ne dafa tabaski ànd ca xel mu dal ak Yàlla rek tax, loolu dana waral ëllëg yowmal xiyaam dana dox sa diggante ak sawara. Kon tabaski buñ ko nangoo mën naa dox diggante nit ki ak safara. Kon loolu rek lañ ci jublu, waaye jubluwuñ ci xar mu rëy ak bés bi solo ci ba addinaal ko ba mujj gi da ngay fàtte sax li taxoon ñu sunnaal ko. Jëmmi tabaski nag sunna mu akkada la, sunna soo xam ne dañ ko feddali, sunna suñ dëgëral soo xam ne maanaam sunna la ci bépp jullit boo xam ne dañuy wax ne sax nañ ko tënkee woon ne sunna la ci képp koo xam ne ajjuma war na ko. Ku ajjuma war mooy mukallaf, doon jullit, doon góor, kooku la ñuy sunnaal ci ñoom. Bu dee ab jaam ak jigéen ak gone sopp nañ ko ci ñoom lañ wax. Bu dee jigéen ñu di ko xaajale naan bu dee jigéen yoo amub taar, kooku goo xam ne bu dee mën naa fitnaal nit, kooku dana araam mu génn. Bu dee koo xam ne nag kenn du gis ci moom ab taar ni am meer, kooku daggan na mu julli ci xeet yooyu. Yooyu yëpp boo jàngee ci wàllum julli ajjuma ak yooyu yëpp danañ ko leeral. Kon sunna mu akkadale moom tabaski. Dañoo wax nag ne tabaski ñetti fan la. Tey jii boo amoonum xar, boo amulum xar ci bisu tabaski bi, soo ko amee ci bisum ñaareel ba boo ko rayee dina baax, da nga amum tabaski. Boo ko amul ci bisum ñaareel ba am ko ci bisum ñetteel ba, boo ko rayee dina baax. Ba tey sax mën ngaa amum tabaski, ñëpp di rey seenum tabaski, nga ne reyuma, bàyyi ba suba nga ci bisum ñaareel ba nga rey ko, waa ilaa nga bàyyi ba ci bisum ñetteel ba nga rey ko. Kon tabaski moom tënkuñu rek daan ne bés bi bu la xasee raw boo ko reyee amum tabaski, déedéet, ñetti fan la. Ñetteelu fan ba nag bu jant bi xasee so, bu boobaa boo reyee amootum tabaski ndax wàcc na la. Bu dee bis bu njëkk bi nag dañuy sart bala ngaa rendi sam xar na fekk nga xaar ba imaam rendi am xaram ba noppi, imaam bi la jiite. Bu dee julli yoo tamit na nga bàyyi ba imaam julli ba xutba ba reyum xaram nga doog a rey. Foofu nit ñu bëri dañ fi def njuumte. Am na ñoo xam ne imaam day sëlmal xutba rek ñu daal di jël seeni bagage daal di dem ñibbi seeni kër. Bu demee rek commencé rey seeni xar, te yow xamoo ba xam imaam bi la jiite julli rey na am xaram wala déet. Te képp koo xam ne yaa njëkk a rey sa imaam, kooku amum tabaski. Kon nit ñi nañuy teey ba xam ne seen imaam bi leen jiite rey nam tabaskeem ñu doog a rey. Ndax imaam boo ko jiitee la nga rey baaxul, ab yàpp nga am waaye amoo tabaski. Kon loolu tamit nit ñi bari te nit ñi dañuy sëlmal rek, duñ fa xaar xutba bi dem seen yoon. Léegi nag dañoo wax ne boo demee ba àgg sa kër, lu mel ne xaaroo fi xutba bi sax, nga boo demee ba àgg sa kër dañ naan la da ngay nattale diggante boo xam ne bu fi imaam ameem xar moom war na koo rey. Boo nattalee rek ba xam ne bu fi amoonam xar war na koo rey, nga rey. Même bu dee sax boo reyee doog a yëg ne kat reyagutoon, du tee li nga def baax na, ndax nattale gi lañ la sant. Loolu tamit ngeen bàyyi ko xel. Bu dee ñoo xam ne nag amuñu imaam, ni ki dëkk boo xam ne ñoom julliwul ndax amuñu imaam, dañuy wax ne ñoom nañ nattale dëkk imaam bi leen gën a jege, dëkk yi bi leen gën a jege te am jàkk, imaam ba fa nekk nañ ko nattale. Bu fekkee ne nattale nañ ba xam ne imaam booba kat bu amoonam xar war na ko rey, ñu rey. Buñ reyee rek dana baax. Buñ demee ginnaaw bi sax yëg na ñoo ko jiitu, du tee lañ def baax na. Moo tax foofu da nga fay gis benn laaj bu nit ñi di laaj naan la imaam bu amulum xar tabaski kooku lan mooy atteem? Imaam bu fekkee ne dafa jiite mbooloo mi amutum tabaski, dañoo wax nit ñi ne leen néggandiku leen diggante boo xam ne bu fi imaam amoonam xar rey ko. Bu ngeen ko néggandikoo kay, bu diggante boobu bu matee nga xam ne imaam bu amoonam xar rey ko, bu diggante boobu bu xasee mat nga rey sam xar. Bu fekkee ne sax imaam bi moom am nam xar waaye xar maa ñëwagut, wala lu mel ne fa muy jógee moo sori wala nangam ki nangam, nga xam ne xar mi ñëwagut, bu boobaa dañ naan la néggandikul diggante bi ñu la waxoon, bu la neexee nga rey. Soo néggandikoo diggante boobu ba nag ba tey xar mi ñëwagut, sopp nañ ngeen continuer di ko xaar ba keroog tisbaar. Bu tisbaar jotee nag te xar ma ñëwul ngeen rey, bu ñëwee ngeen rey. Moom bu boobaa moom su tisbaar xasee jot moom Bëggatuñ nga weesu ko, dañoo bëgg nga daal di rey xar ma. Kon yooyu ay leeral la yoo xam ne nit ñi war nañ ko bàyyi xel. Képp ku njëkk a rendi sab imaam te fekk lii ñu la wax, sart yi ñu la wax jaaraloo ko ca, boo rendee la nga rendi baaxut. Te loolu nit ñi ñu mat lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu nañ ko ci bàyyi xel bu baax. Kon 3 fan ci nga war a mën a reyum tabaski. Bu dee fukki bis bu njëkk bi nag moom, faaw nga bàyyi ba imaam rendi ba noppi, ndax bis bu njëkk bi faaw jant bi fenk ba noppi. Bu dee bisum ñaareel ba nag, bu fajar xasee jot, bu fajar mooy saadixul fajar, bu fajar xasee jot, diggante boobu la commencé la dagan, mën nga faa rendi sam xar ba keroog maanaam jant bi di so, ak donte nag yor yor bu moo gën. Bisum ñetteel ba tamit noonu. Waaye wax nañ ne rendi sam tabaski ci bis bu njëkk bi moo gën. Boo ko mënul, bisum ñaareel ba ca yor yor moo gën. Boo ko mënul, wax nañ ne bisum ñetteel ba ca yor yor ba moo gën. Fi mu toll ni bisum ñetteel ba nga rendi sam xar ca yor yor ba moo gën nga rey sam xar ca bisum ñaareel ba ca ngoon. Bisum ñaareel bi ca ngoon li muy jege jege, nga rey ko ca bisum ñetteel ba ca yor yor moo gën. Ndax yow boo gisee sax tur wi Xiidul Adha, duha googu yor yor, maanaam mooy li ñuy rey ci yor yor, kon dañoo jël tur wi askanale ko. Kon loolu ay sart la yu ci daje. Bis la boo xam ne nag bëgg nañ lool luñ ci sopp. Bu dee koo xam ne da ngaa war a tabaski moom, dañoo bëgg bu weeru tabaski teroo nga bañ a leewi say we, bañ a wat sa karaw ba keroog ngay rendi sam tabaski. Bu dee ko war a tabaski, boo ko rendee ba noppi ne nga doggi leewi say we, dindi sa karaw. Bu dee koo xam ne nag moom wërta tabaski moom mën naa def loolu, waaye bu dee koo xam ne da ko war moom, dañoo bëgg mu yeexe loolu. Yooyu luñ ci sopp la. Sopp nañ nag ci bés bi ku ci baalonte àq, baalonte àq, sopp nañ ko ci saraxe, sopp nañ ko ci sol yére bu rafet ak laal ci parfum, sopp nañ ko ci sangu, mooy càngaay loolu moom même ñi julli ji wut sax sopp nañ ko ci ñoom, moo xam góor wala jigéen, mag wala ndaw, sopp nañ ko ñoom sangu ci ñoom càngaay googu. Sopp nañ tamit boo xëyee di julli ji bisub tabaski bi nga woor ban ray ba julli ji ba ñëw ban ray xarma nga doge ci res wa. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko daan defee. Dafa wuutee korite, dañ naan la moom dañoo sopp bala ngaa xëy nga lekk dara bala ngaa julli ci. Bu dee fii nag dañoo bëgg nga julli ji ba ñëw ban rey xar ma nga doge ca res wa, loolu bëgg nañ ko ko def ci bisub tabaski bi. Kon bëgg nañ tamit booy julli ji nga dox ak sa tànk boo ko manee, dox dem dox ñëw soo ko manee. Te yoon wi nga jaaroon boo dëppee nga jaar ci weneen yoon wu bokkul ak loolu, ndax yooyu yëpp dañ lay dalay seere ay jëf yi nga def ci ëllëg yomal xiyaam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Julli gi nag moom jàngale woon nañ ko yaakaar naa ca korite ga niñ koy jullee juróom-ñaari kàbbar. Ma leeral tamit ne kàbbar bu njëkk bi rek moo jar yëkkati loxo, waaye yeneen kàbbar yi ci des yëpp jërul ngeen yëkkati seen loxo. Bu imaam ne allahu akbar, neel allahu akbar, waaye jërul yëkkati ay loxo. Te loolu ñu ci bari xamewuñ ko noonu, dañuy yëkkati ay loxo rek, ndax kàbbar yooyu benn bu ci nekk sunna mu akkada la, sunna suñ feddali. Juróom-ñaari kàbbar lay doon ca rakka bu njëkk ba nga xam ne du ca boole waale kàbbaru armal. Rakkaab ñaareel ba juróomi kàbbar lay doon yoo xam ne du ca boole kàbbaru jóg ba. Bu ko defee kon day mel ne juróom benn lay doon. Bu ko defee mu julli, ñu sopp mu def xutba, bu xutbaa ba noppi rayum xaram, ñi ñi daal di yeewee ko. Kon yooyu mooy yoo xam ne ñëwoon na. Képp koo xam ne tamit kàbbar ya raw na la, waxoon naa leen danga koy fay. Boo ñëwee fekk ñu rawee la ca kàbbare, lu mel ne ñetti kàbbar nga fekk, su imaam kàbbaree ba àggal di jàng, yow waroo taxaw, da ngaa war a fay sa kàbbare. Waaw, julli ga tamit képp ku ma raw nga xam ne yow julli woo ko ci mbooloo, boo ñëwee da ngay gis ñoo xam ne bu ñuy agsi la ñuy fekk imaam di sëlmal, nga xam ne ñoom fekkee woon julli. Am ñoo xam ne dañuy dëpp ñibbi. Déedéet, boo ñëwee fekk sax imaam moom julli ga jeex na, du tee yow sopp nañ ci yow nga wéet julli ko. Jullee ko ca mbooloo ma moom sunna la, maanaam jullee ko ca mbooloo ma yow, loolu moom sunna la. Waaye nag bu la mbooloo mi rawee ñu mujj sopp ko ci yow, nga xam ne day jóge ci darajee sunna gën ko sunnaaloon ci yow, waaye darajee sopp ko lay doon. Wéet ko julli ko yow képp sax du tee dañ koo sopp. Kon du caage ne bu la rawee rek jeex na, mënatoo koo julli. Waaye nag bu tisbaar xasee jot moom julli ko moom jeex na. Jëmmi xar ma moom lañ la wax ne la mën naa dem ay ñetti fan, waaye julli ko moom bu xasee weesu loolu, bëgg nañ tamit ñu jullee ko ci ab bayal, bañ koo defee ci jàkk lu dul Makka, masjidul xaram lañ ko war a defee. Lu dul loolu sib nañ ñu defe ko ci jàkk, lu dul na ngànt ko waral, ni ki ngelaw wala ay taw xeet yi demee noonu. Seeti ci ay mbokk, baalu ci àq, teral ci. Kon yàpp wi tamit, yàpp tabaski wi bëgg nañ ko ci lekk, bëgg nañ ko ci saraxe, bëgg nañ ko ci joxe addiya, teral ci say dëkkandoo. Waaye ngeen xam leen tamit dëgganut kenn muy jaay dara ci am tabaski. Am tabaski dëgganul nga jaay ci dara dara. Der ba dëgganul nga jaay ko, dëgganul nga jaay karaw ga. Lenn ci am tabaski luñ sañ a jaay amut. Foofu boo demee ci fuqaha yi werante na, coow nañ coow yu bari ci ku ko jaay ba noppi, ku jaay dara ci am tabaski. Bu dee moom loolu weesoogut moom dañ koy dabaatal, dañ koy xàcc ca saasa indiwaat ko. Bu dee xas na weesu nag, Nga xam ne ki nga ko jaay gisatoo ko, xaalis ba suñoo ko lekk, da nga ko war a saraxe far force. Bu dee da ngeen wecconte woon ak ndawal tamit, yoon danaan na ngeen delloowaat, ku nekk na delloowaat sa morom ndawal ga mu yoroon. Bu dee nag maanaam kii ndawal gi nga ko joxoon lekk na ko, yow bi mu la jox rek a fi des, doo ko sañ a lekk, da nga koy saraxe. Kon lii yooyu tamit yu mat a bàyyi xel la. Am na ci tamit yu mat a leeral, mooy yoo xam ne nit ñee ko ci dugal jamono ji, muy ay tànku njëkkeeg ay fàll rek yoo xam ne man xam moom mooy lan. Yooyu teg seen bopp lu leen Yàlla tegul. Am xar amul tànku njëkk, amul tànku maam, amul dara. Lii ma la wax rek lañ ci sañ a def, mooy mën nga cee saraxe ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk, mën nga cee jox addiya, man mën nga cee maye. Te ki ngay may sax bu mu doon ab ku doon tub jullit. Lu dul lii kenn sañu koo génne cim tabaski. Kenn kenn mënoo cee fay bor, mënoo cee lebal nit, mënoo maanaam mënoo cee jaay, mënoo cee weccax ndiku, ma jox la ndawal nga jox ma leneen, loolu mënoo ko. Tabaski moom lekk nga man, wala nga bàyyi, wala nga saraxe, wala nga joxe addiya, boo ko boo lu loolu téyel. Kon loolu nit ñi nag aada teg na leen lu méttee métti te yëguñ ko. Diine ni mu yombee ci ñoom, ñu jël ay aada teg ko ci seen kaw, ba koo gis rek dañu dem ba mujj gi sax aada ji lañ gën a gëm ci diine ji. Da nga gis koo xam da ngay waxtaan ak moom mu doon borom xam-xam, waaye da nga gis ne aada ji sax lay gën a défendre ci diine ji. Loolu ñàkk xam la, ndax diine moom moo gën a ak jàppandal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko waxee ne moom diine moom lépp yusru la, maanaam lépp ak jàppandal la. Kon nit ñi buñ xamee seen diine, coono yi ñuy teg seen bopp duñ ko teg seen bopp. Ba ci yére yi ñuy sol di ko fere xaalis bu bari, dañ na la wax ne la bés ba sopp nañ nga sol ci lu rafet, ndax ñàkk koo def te man ko bi daal la, waaye tegtalewul ne da ngaa war a yére ba daa war a seer far force. Yooyu yëpp ay yoo xam ne nit ñi ñoo ko teg seen bopp, te ñàkk a jàng diine, ñàkk a gëstu moo leen ko teg. Kon nit ñi nañ delluwaat ci xam-xam, nañ delluwaat ci diine. Fi ñu toll ne jàpp nañ ne lislaam julli rek a ci jafe, nañ naan ay baxde salaam, xable salaam, boo amee mbooleem xeeti jaamu Yàlla bu ci nekk am na ay roq-roq. Ba ci tabaski mii fi ñu toll ne ñun liñ ci tudd tudduñu ci dara, li ci des ci ay atte ay roq-roq moo ëpp fuuf liñ tuddut. Te yooyu yëpp nit ñi dañ ko war a xam, waaye nit ñi moom addina lañ jiital ak seen bëgg-bëgg, moo tax coono yi Yàlla bàyyi leen ak coono yi. Ñoo ngi jéggulu bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp te doon borom xam-xam, njuumte yi ci am yëpp ñoo ngi leen koy jéggulu, di ñaan suñ borom may ñu it goo xam ne jàmm ak salaam. Kon ñoo ngi ndokkeel jullit ñi, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu chaîne bi, ñoo ngi leen di ndokkeel te di leen may feetu jàmm ak salaam. Yàlla nañ ko teewe ay ati at. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.